أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu di leen nuyu, nuyu bu sell, bu mat, bu diine, bu mbokk, bu taalibe, bu xarit. Di leen gërëm, di leen sant ci daje bii nu daje, muy daje Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, waxtaane lislaam ci moodu bu am solo. Dégg na, déggu leen, ñu ngi dégg. Ma ne du ñu ngi dégg. Ñu ngi dégg.
Waaw, ñu ngi koy dégg.
Kon baax na.
Waaw, pour mu gën a kawe, waaw.
Baax na. Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid. Muxaafiz, mujaddid, baat boo xam ne dañ koo leeral, tudd ko, waaye bokk na ci charte mujaddid, li ñu tudde mujaddid, faw mu nekk muxaafiz. Lu tax? Waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashriic bu bees, maanaam indi yeneen yoon, ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit, suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentub tashriic. Kon bu dikkee faw mu nekk muxaafis, soog a nekk mujaddid. Mujaddid kon mooy lan? Mujaddid, baat bi ci boppam tekki yeesal. Ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan, maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal. Kon jar naa leeral mujaddid mooy lan. Xamoon nañu mujaddid ba lim ko, ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na, maanaam 100 at bu tàmbalee ca gàddaay ga, suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon, di jullit, chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji. Beesal gi la nu bëgg a waxtaane, na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la. Ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen, ñu di ñu dikk beesal diine. Daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi, bi gàddaay gi amee 100 at, 100 at bi ci topp bi muy tàmbali, Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. Biñ ca jógee, beneen téeméer bi ci topp, ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari. Ñeneen ci ulamaaw yi ne Ibnu Surayj la, muy werante, waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la. Bi mu ci jógee, bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute, mu di ñii ne al Baqlaani la, ñi ne as Suluki la, ñi ne al Isfrayini la. Bu ñu ci jógee, mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante, nee ñu Limaamul Ghazali yi, Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam. Ñooñ ña ñëpp, ngir bala noo agsi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nu laal tuuti ci seenu melo, def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid, fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom. Yóbbu loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom, ku mu doon ci ñoom, te gàttal ko. Suñ Borom tabaraka wa taala di boroomu mbir, Yu bari yu yemuwul fenn, yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi, mu bindee nit ñi bindin yu wuute, ñu wuute ci ay amzija, moo di misaaj, tempérament, wuute ci deret, wuute ci bind, wuute ci xalaat, ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu nuroo, li ci des lépp dañ koo wuute. Nit ñi ni ñu ëppantee ay fan, nga gis ku dund, ku juddu dundul senn saa faatu, nga gis ku dund 150 at, nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara, gis ku mën a dundal 30,000 nit ba ba muy dee, gis ku juddu di ku tuuti, gis ku juddu di mbër, nga gis ku ñaaw, gis ku rafet, gis ku baax, gis ku bon, gis ku ñuul, gis ku xees. Kenn ku nekk ak la la saf, kenn ku nekk ak la nga ittewoo, ku nekk ak la nga jeexal sa dund, ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm. Loolu lépp di xekkamu Yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi, ni yen yi bare te wuute te ëppante, kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar. Loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi, teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid, nga xam ne ñooy mujaddidoona yi. Nga xam ne kon ni mbiri suñu boroom wuutee, ni mu dajalee lépp ci lislaam, ci zahir ak ci baatin, ñi dugg ci lislaam ñëpp, kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar, kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe, am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee. Wuute googu ñu wuute, kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca Yàlla tànn indi ko ci àdduna, kon kenn bokkul ak sa moroom dara. Loolu di xikkamu Yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi. Loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy, mën di dox, lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu le. Loolu moo tax àdduna mën a wéy. Xokamaaw yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu, asamaan ak suuf ci équilibre la leen Yàlla taxawale. Équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee, daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la, kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la, dëkk ba nga jëm, suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur, muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk. Loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk. Ñu def nañ ko 5000, séddale ko ci yonent yi wey, séddale ko ci téere yi ñu wàcce, ba indi ci Alquran 100 yoo xam ne 99 feeñ na, benn bi nëbbu, ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko 99eel, séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon, nga xam ne borom basira dana xam, bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu it dana xam nan la ca Yàlla tudd. Bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo, mooy tur mu tëdd tudd dëgg dëgg, nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk, nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi, boo loo ko ca woowee mu wuji la fi saasi, boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi. Loolu lépp bari bari goog Alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan. Li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi, bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima, géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej, juróom-ñaari, xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek, dañ caa namm baril te nammuñu ca limba. Ak mu géej ya bari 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 bari, buñ doon bind kalimatullahi dana jeex, te kalimatullahi moom du jeex. Gis ngeen diggante yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax, ixtilaaful amzijati wal xilqa. Musa bi bokk ci ulul azmi, suñu borom jox ko ci xam-xam, xam-xam yi nga xam ne awliyaa yi ñi ngi ko donne ci ñoom. Musa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam, ci wetu geneen xam-xam, ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ.
Ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj. Mu misaal diggante taalibeeg sëriñ, nga xam ne lu sëriñ bi bu matee sëriñ, lépp lu mu def, lu mu juun, lu mu la niru niru lu juunu, sa xol waru koo diingat, waruloo koo jéem a xam, waruloo ko koo laaj ba mu téyel, jëlal boppam initiative wu waxtaane koog yow, yee la ca, te faaw mu àgg ca, faaw mu dem ca. Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf, te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Moussa ci ulul azmi la bokk, yonent la, xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom, te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari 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 xam-xam, Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne 700 666 la. Ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit. Mu ne kon bi ñu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid, nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon, day mate zahir mate baatin, ndax day doon kaamil, te kaamil nañu alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Bu fekkee ne ñëw nga fii, ma ganalee la xeeti ñam, ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal, nga ànd ak sa ñetti moroom, nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko, nga yem fañ la yemloo. Kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli. Lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi. Lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk. Mu xam loolu ba noppi wattandiku ko. Xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk, mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon. Aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko. Ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko, ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere, li mu xam-xam lam ci jublu, xam ne dara du ko ca lorit, teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere, gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe. Noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seeni i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu. Mujaddid nag ulama yi xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko, ndax xadiis wu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal. Ulama yi gëstu ko, gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya. Aljalaalu Suyuti wax na ne moom Abdurahman: wa charte fi zalika an tamdi al mia wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a, yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi, wa an yakuna jaamian li kulli fan, wa an yaumma ilmuhu ahla zaman, wa an yakuna fi xadisin qad rawi min ahli bayti almustafa wa qad qawi, wa kawnuhu fardan huwa almashhuru qad nataqa alxadisu waljumhuru. Bokk na ci charte bi njëkk mujaddid, 100 at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund, nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam, nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax, nay kok Yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen jëriñ, nam leen di jëriñe. Yàlla xiir ko ci, du nit kuy tàyyi, du nit kuy yokkat, day amee jikkoy yonant. Bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar, waaye day sulli sunna feeñalaat ko, lépp lu ñu reyoon dana ko feeñal. Bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen, ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko, ak yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi, ak jamono yi mu dikk woon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw, bu ñëwul woon leneen am, daan ko waxtaane bu soobee Yàlla. Day nekk kook matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj, te xam-xam it day matal, day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam woo mën a naxi nit ñi, wala nga jàddaloo leen, wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu, mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xet li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi. Day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis, ku xam isnaad lay doon, waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett, kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ashari ak Ibnu Surayji ñuy ñaari mujaddid. Ñu bëgg kon itam tuddee ne Suluki ak al Baqillani ak al Isfrayini ñu di ay mujaddid, waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn dong lay doon. Buñ ko seetee, bu ñu dee jël ki gën a siiw, Abul Hasan al Ashari ak al Baqillani la ñuy jël. Amma Limaam al Ghazali, Limaam al Ghazali moom Kenn amul sikki sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméerul juróomeel bi. Ba mu fa jógee la mujaddid réer, teewul ci sunna suñ borom ak ni mu jëflante ak jaam ñi, ndax wax nañ ne limuk wàll yi du manque mukk ci jamono, waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo melowoo du ñu it du ñu yeyoo xam ko, suñu borom nëbb ko. Xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu, waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci Limaamul Xasaali, xamatuñu benn mujaddid bu ulamaaw yi tudd ba d'accord ci, ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la, diggante boobu yépp li fi xew. Mujaddid nag ne woon naa du indi sharia bu bees, ci sharia Muhammad sallallahu taala wa sallam rek lay ñëw. Ulamaaw yi, surtout ulamaaw alxaqiqa, daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia. Waliyu malaaka dina ñëw ci moom. Ulamaaw yi njëkkoon nañoo wuute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom, di jàlloog moom. Am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na Yàlla wërsëgalewu leen loolu, ñu ne déedéet, waxtu wuy dégg waxam du ko gis, waxtu wu koy gis du wax ak moom, waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg. Waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw, nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi, maanaam expérience bi, leer na leen ne wali muy Jibril, muy Mikaayil, muy Israil, muy Israfil ak malaaka mu mën a doon, dana ñëw fi moom, wax ak moom, di ko indil ay xeeti xam-xam, di ko digal ay ndigal, di ko tere. Waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal loo wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon, waaye du loi boo xam ne dafa jóge ci Yàlla directement ñëw ci moom, mu war ko communiquer mbindeef yi. Ndax wàllu yi ci boppam, muy mujaddid muy kudul mujaddid, ruuxul qudsi dana ko dëgëral, maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne lii teewlu ko woon, mu leeralal ko ko. Suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran, dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi. Ni nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na: dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbiku ci man. Bu fekkonte ne giñ naa ci xaqi li ñuy jaamu ak ci warmaam, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ca, danaa atte waa Tawret seen Tawret, atte waa Injil seen Injil, atte waa alquran ji seen alquran, te du ma gàgg mukk. Xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko Yàlla déggloo alquran. Mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal, danaa ci chara loo xam ne dana diis 40 gëléem ak juróom-benn, wala ñu ne 40 gëléem mooy riwaaye bu gën a wér. Loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko, te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi, illa an yuutiya Allahu abdahu fahman fi kitaabihi, lu dul mu déggloo ko téere bi. Xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñ borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñi ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen. Kon buñ ne mu jaddid wala qutbul xaws, ruuxul qudsi dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere Yàlla bi, ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne: ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun. Beneen xadis ne: lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti, biir am na penkte, am itam yemuwaay, biir boobu am na beneen biir, biir boobu am beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari, jubluwuñ ci lim bi. Mën na mat 30,000 wala 70,000 wala million wala milliard. Loolu lépp ci biir alquran suñ borom denc ko, dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene, ñi nga xam ne sopp na leen, ñu sopp ko, mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll. Suñ borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko ko jox, jéggi ay junniy junniy doomu aadama ci jamono bu nekk. Kon bu ñu dee gàttal nu waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin, mat ci zahir ak ci baatin, bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin, ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi, maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee, di fekk lu manqué woon ci diine ji, mu di buur bu jub boo xam ne boroom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon, day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub, boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk. Mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante na ak moom ci teral ko waxtu woo xamee ne Lu ñu loo hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la, ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu, suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom. Mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox àdduna ba mu doy sëkk, àdduna dikkal ko, yomb ko, suñu borom notal ko ko, mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam Yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb àdduna ba ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees, mësu koo xool mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu médd, mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko, ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii, mu ne ndaxam ni ko borom soxlaa dee de, ni suñu borom soxlaa dee àdduna, ni mu bañee àddunaa ko raw. Kon Omar ibn Abdul Aziz, mat gi mu mat, xam gi mu xam Yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk, tax na gannaaw noonu la suñu borom def àdduna, mu won ko gannaaw doonte àdduna dikkal na ko lépp itam. Mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee ceinture am day noor ci yaram wi doo ko gis, waaye bi mu nekkee xalifa, ragal gi mu ragal Yàlla, xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon, mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fakkatalu, dana jàpp ne suñu borom dana ko ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam. Mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppee, ndax moom la teg yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp. Mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi, doo ci teg sa benn baaraam, waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll, ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex, ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a noppalu, di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. Nga xam ne bi mu nekk bul xalifa, bi mu dee nitu kese, xàllaam mu ngi toll ci 70,000 dinaar, mu di ko am at mu ne wala weer wu ne. Waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa, amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam, ndax amul meneen mu mu wuutoo ba war koo fóot. Bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow, mu solaat ko génn. Nekk na xalifa amirul di amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat, ñi jàlloo moom di ko tawat, bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam. Nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne, astaghfirullah, bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam, dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji, mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram. Kooku jooy jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko, nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam, ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal Yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz, ndax ragal Yàlla gi mu gis ci moom, ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz Yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu wu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi, liggéey bi muy liggéey mu wàcc, bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee, dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu Yàlla ba ni biir set, mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam. Nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal Yàlla rek. Daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci niñ ko waxee. Amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne dafa daan dugg jaamu Yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set, di toroxlu fu mu toll. Daf daan wax ne dem fekki buur, buuri àdduna yi nga xam ne jubuñu, donte da nga koy digal yiw tere ko lu araam it xatara nga ca, ngir maandu gi mu maandu woon ba xam ne awra la nekkoon. Jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen, xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal Yàlla ak xalaat ëllëg, ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom, mu nekkoon kennul diine, nekk ki gën ci waa jamonoom, gën ci diine ji, gën ci nit ñi, jullit ñi. Ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn, ndax gën ñi te àggul ci yonante yi. Ngeen xam ne mu jaddit lu foor a foor la. Dañu wax ne Seydina Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jur, Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibnu Abdul Aziz, ci xam-xam bi ko Yàlla joxoon, wala lu mu dégg ci Seydina Omar, wala lu mu dégg ci yonant bi, ak a neexoon ma xam ci Seydina, sëti Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam, maanaam léget bi nga xam ne daf koo gaañ woon moom Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maandute. Maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko. Te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la. Boobu mu nab bi nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkoon ne fekkul ne mooy Mahdi bi ñuy wax, Mahdi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nga xam ne boog Isa ibnu Maryama mi dellusiwaat ci mujjug jamono, ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon. Bu dul moom rek kooku la mën a doon, waaye mënatu la amaat. Kaawteefi maanduteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal. Mas nañu suul néew, bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku, fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi, beru sëgg, mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko. Biñ ko laajee lu la dal, mu ne bàmmeel dafa wax ak man, nee na man Omar, man de maay néegub tàngaay, maay néegub lëndëm, maay néegub tiis, maay néegu taskare, maay néegu mbugal, maay néegu metit, maay néegub wéetaay. Boo ci duggee ñetti fan, sa bët yi mooy njëkk a sottiku, sa yaram wii day tasaaroo, sax yi di ko lekk, foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk. Nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan, mënatuma jaxasoo nit ñi, moo ma tax a beddi ko. Muhammad ibn Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi. Mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz, bi ñu dikkee ba Aqabatu Asfaan, Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal, xool seen tànt yi, dëkkuwaay yi ak nit ñi, gànnaay yi ak xéewal gi leen Yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke, mu yéem ko. Mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom: xoolal lii, waaw lii nag. Omar ibn Abdul Aziz ne ko: man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam, te yow mii yaay responsable, lépp lu ci am yow lañ koy jàpp yowmal xiyaam. Fi mu koy waxee, benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntub Suleymaan ibn Abdul Malik, mu ngi ŋànk dara ci sàll wi. Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz: baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax. Mu ne ko: man de dama jortu ne daggit woowu, xaw ma daggitu mburu la, xaw ma daggitu lan la, muy laaj nam duggee sa kër, maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee, buy génn it nan la génne, ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci, daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikke, maanaam rek du ñu bàyyi dara. Suleymaan ne ko: loolu de kéemaan la. Mu ne ko: am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko. Mu ne ko: wax ma lu mu doon. Mu ne ko: mooy nit ki xam Yàlla ba noppi di ko moy, loolu moo gën a yéeme loolu. Ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu. Ku gis àdduna ni muy def xaritam, ni muy def ñoñam, ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne, ba noppi nga ubbil àdduna sa xol, sa xel dal ci, nga nekk ci jàmm, man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax. Suleymaan ne ko: tilim nëxal nga sama jàmm, yàq nga sama nekkuwaay, mënatuma nekk yow fi mu nekk, amatuma jàmm, ndax li nga nekkee wàll nga ma ci, gisatuma dara. Seydina Umar ibn Abdul Aziz dal di war daabaam dàq ko. Bi mu àggee ci tànt yi, gis ne ñu doon ñëw ñëpp, ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewaloo, mu di ay lal yaa ngi ci tëdd, muy lu mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo. Mu dal di jooy ba yëkkat. Ñu ne ko, Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko: waaw, lii nag lu ko waral? Mu ne ko: lii daf ma fàttali yowmal xiyaam, ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yowmal xiyaam it, bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne, te lépp loo dawaluloon, boo dawaluloon dara doo fekk dara. Kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënumaa wax. Doy na rek jaloore, maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal. Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi. Xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak Banu Umayya, diggante Seydina Xuseynu ci Karbala ak ngir Banu Umayya, tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi. Ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz, remplacé ko ñii ne: rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufun rahimun la ko wuutalee. Ñii ne mi ngi ko wuutale kay inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhirih. Omar ibn Abdul Aziz, loolu rek lañ ci bëgg a wax, ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di si Ahmadou Bamba.
Dañuy misaal rek darajay mujaddid ni mu demee. Dama ko tëboon mu di limaamu Shafii la ñu wax ne mooy mujaddidu 300 bi. Kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib. Imaamu Shafii moomu mooy imaami way farlu ñi, mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam. Kenn la ci awliyaa yi gën a màgg ñi xam Yàlla, kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji, sharia. Mooy aalimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis, ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne: laa tasubbu Quraysan fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Bu leen ŋàññi mukk Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xam. Ñu ne moo di limaamu Shafii. Ñu ne dafa ne: rahimallahu Quraysin fa inna aalimaha yamla'u tibaq al ardi ilman. Yàlla na suñu borom yërëm Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xamu, mu di imaamu Shafii radiallahu anhu. Imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna, taalibeem yi ko gënoon a jege ba ñu agsee, kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje, te la mu waxoon dara dañu ca. Ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. Imaamu Shafii di nit koo xam ne Yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma, jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu xaqiqa, mu doon ku yéem doomu aadama yi. Waxtu wi nga xamee ne am na 15 at la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ñim jamonoonte ñëpp def iqraar, wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko ko laaj, mu di ko misaal, di ko tekki. Bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik, 14 atam la am booba, fekk na mu wattu Muwatta bu Malik. Ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko. Waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq, xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon, ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu, biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir, maanaam biladul Faris, Iran. Léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la, ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque, moo di syrian, ñii làkk abraan, ñii làkk loxo Inde, ñii làkk arab, ñii làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam, ñëpp fa daje. Nga xam ne li fa nekk ci ay confession, maanaam ay pas-pas, dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay. Nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine lislaam te lakkale ba jéggi dayoo, dañoo doy waar. Nga xam ne majjoos yaa nga fa, zindiq yaa nga fa, shu'ubi yoone yi nga xam ne dañu ñu di fexe lislaam a nga fa, zaradiste yoone yaa nga fa, maanawi yoone yaa nga fa, mazdak yoone yaa nga fa, raawandi yoone yaa nga fa, muqannauna yaa nga fa, xurami yoone yaa nga fa. Ci biir ñi nekk ci diine lislaam itam, chii yoone yaa nga fa, xawaarij yaa nga fa, qadri yoone yaa nga fa, murji yaa nga fa, mutakallimoona yaa nga fa, mu'tazila yaa nga fa. Limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar, dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn 100 yoo xam ne ñoo fa dàq werante, gën faa mën a lay, ñu tànn ci seen biir 10 ñoo xam ne dañoo seet 100 xadis, 100 xadis yooyu ñu jaxase ko, fab isnaadu kii jox ko matnu kii, fab matnu kii jox ko isnaadu kii, walbati mutuun yi, walbati isnaadaat yi, dajeeg moom ñoom 10 yooyu, kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon 10 xadis, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam nangam nangam, ba mu àgg. Mu ne la man de xaw ma xadis boobu, nga daal di tëb ci beneen xadis ba sa 10 xadis jeex, keneen randi ko randu su wax ba sa 10 xadis jeex, boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu. Ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la, isnaad bi nii la, diwa solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi lii la wax, nangam ak nangam ak nangam la wax. Ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoot, te seen xalaat yi, seen werante yi, seen xam-xam yi, seen jaxase yi, seen lay yépp féetewu ko fenn, ndax li mu xam daf ko xam-xam gu wér, te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp. Ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam. Naka limaamu Shaafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag, li ko Yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme. Naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziloona yi la bokk, Ku yéeme woon la ci bari ay lay, ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munaasara, maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not. Bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu. Bishrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom, jaaxal na leen ci ay lay, ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul, waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom, tax na ñu dem di ko tawat Limaamu Ahmad ibnu Hanbal, mu ne leen muñ leen, léegi mu léegi nga gis alim Quraysin bi ma gisoon ca Makka, lee mu ñëw, bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ. Bi nga xamee ne nag Imaamu Ahmad ibnu Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi'i oo ko bind, biñ ko jàngee, biñ ko yëree ci guddi gi, ci ëllëg si biñ ñëwee dal di ndëkk nag Bishrul Almarisi, dal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko ko joxee rek dafa dal di ne kii ne du seen wax, kii waxi benn waay la bu nekk Makka, genn wàllu xel yi waa àdduna moom la ko Yàlla jox. Ñu xam ne Shafi'i moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la, ba xam nee na 16 at ngi nii musuma lekk ba suur, musuma giñ mukk ci Yàlla, moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon, musuma it wax loo xam ne du dëgg, musuma itam regg lu dul benn yoon laa mas a regg, daal di koy wacc fi saasi. Mu ne ndax regg day diisal deret, day tàyyoo leen nit, day yulli ay cër, day wàññi leeruk xel, day tax nit tayeel jaamu Yàlla. Mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mënu laa wax na mu demee. Buñ ci jógee, muy aji ñaareel ji ñu randu ci Limaam Al-Ghazali, wax ci tuuti moom itam. Mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba, Limaam Al-Ghazali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk, ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan, maanaam falsafa, philosophie, ñu tarjama ko, tarjama xam-xami Inde, waa Inde, tarjama xam-xami waa Yunaan, nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci Al-Farabi ba ci Ibn Sina, ñooñu ñëpp ak ulama yi nga àndaloon, falasifa yëpp, dugal nañ ci boppi nit ñi ay werante, ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel, dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkul ci diine. Te ci ulama yi ku leen tontu, la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci Alxuraan wala nga jàpp ci hadis. Boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul Alxuraan wala da ngaa déggul hadis, ndax li nga xamul falsafa. Limaamul Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam yépp, di koo xam ne kii mënu la ñàkk, mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag. Bi mu dikkee masala yi ci gën a rajj, mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen Alquran, dañu naan Alquran xummaalu awjuhin, noonu Seydina Ali waxoon ba mu yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi. Alquran mën nañ koo taawil taawil yu nekk, loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay, nga indi xadis mu mel noonu. Kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk, muy domaine falsafa, mu jàng ko ba xam ko, ba xamee ko ne ñoom ba gën leen koo xam, mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci boppi nit ñëpp, ba nga xam ne kenn mënu koo dékku. Loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote, Platon, Kundi, ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te ay di ay falasifa nekk Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp, ngir delloo si Alquran ak hadis, delloo si sunna, delloo si li nga xam ne moom la fi yonant bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon. Bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatu lislaam, mooy layu lislaam, tudde ko mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislaam la, wane ne moom amul nawle, ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi, ñu ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla di ko faral a jàng, ñu nangu kon zahiram, nangu baatinam. Ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne Yàlla daf leen a may ab gis, gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla def mu mën a wane dëgg. Bokk na ci cheikh ci shu'ara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi mu fi jógee fi ñu naan: baka ala hujjatil islami xiina sara min kulli xayin azim al qadri ashrafuhu, bne tilka rasiyatu tastawhi quwa jaladi wa tarfu tuzhiruhu wa damu tanzufu, fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin laahin yuannifuhu, fama lahu xallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu shubhatun fi lilmi taarifuhu, mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nadira lahu fi nnaasi yaxlufuhu. Amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi. Dem nañ sax ba gis ci seeni taxayulaat ak seeni gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik mi'raaj gi bi mu dajeeg yonent Yàlla Moussa, xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na. Ñu ne si yonent Yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: ndax yaa wax ne ulamaa ummati ka anbiyaai bani israila? Mu ne waaw, maa ko wax. Ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Moussa daf ne ko: kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulamaa xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko? Mu ni rooxu Xasaali yi la teewal, fekk na boobu Xasaali yi ganeegul àdduna. Bi nga xamee ne Xasaali yu yonent Yàlla Moussa nee na ko: yow na nga tudd, yaay kat? Mu ne ko: man maay Muhammad doomu Muhammad doomu Muhammad al Xasaali.
Mu ne ko: "Yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadra, ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent." Mu ne ko: "Dama laa toppandoo, ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika yaa Musa, da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu uxra." Yonent Yàlla Moussa ne ko: "Waaw, ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal, te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko." Mu ne ko: "Waaw, man itam gannaaw du ma yonent, jaam bu doyee di laa may waxanteeg ku toll na yonent bu bokk ci ulul azmi, man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja, na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko." Yonent Yàlla Moussa tontootul. Nee ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali ne ko suturaal ko, yonent la ne man. Ñoom seen bopp sax ci yow xokaat yooyu daañu nettali na ba tey Limaamul Xasaali bi mu ganee àdduna gis nañ marqué fa yetu yonent bi tege woon ci yaramam. Mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gag yi mu fekkoon yépp ci jamono, lépp lu lëntoon mu dindi ko, indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañ ñu di ci werante, ndax fuqahaa yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yam dañu ñu di ko weddi ba faw, waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul xaqiqa lañ, ñoom ñëpp dimb d'accord nañ ci, leeral nañ ko, wax nañ ne li mu wax dëgg, tàmbalee ci Muhyiddin Ibnu Arabi, Abdul Wahab Sha'rani, Ibnu Sab'in, Abdul Haq Ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw, waaye dëgg na ko moom itam. Nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci alfutuh, borom Alfutuhatul Makki mooy Muhyiddin Ibn Arabi, ñooñu ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana. Li ci Xasaali wax dafa xóot xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul, waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax wax fi gaayati taxqiqi, képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxe. Kon ci nu mu gën a gàttale rek, kooku itam ci mujaddid loolu ne bokk. Nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wa hafisahu wa ana bi. Ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi, mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom, day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji, bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale, sulliwaat dëgg, fomp ko, leeral ko ba bët yépp na ca jàkk, mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule, mu soog a dem. Bu ko defee nag mission mat na. Noonu la ñuy weesu ñëpp di dikke woon. Nu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikke àdduna, la dikkee ci Sénégal rawatina. Dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet Jazaaw Shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe. Xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi gor, sabar yi yépp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shaafi kulli jiili, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñu yen ba. Bamba ne maay na ma dalug lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo, jaxasoo nga xam ne doyoon na waar, amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom. Suñu borom tànn ko, defar ko, liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yépp lijjanti ko, gag yépp leer, problème yépp am solution. Loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp 100 at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine. Ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk, day boole sharia ak xaqiqa, day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yépp, waaye day xamit nit ñi, xam soppiku jamono, xam lay ñëw ak fu mu jóge, ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko, ak nañu defe istidaad, maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk caa mucc. Moom ci boppam mu jël ay disposition am yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar, lépp luy lor ca loola ci wetu diine, sowee nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon. Buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw, circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm, lii ci gën a lëndëm, ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuquk lislaam daanaka ñëw fi woon, xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba. Moo ci njëkk a bind, mën nañ ne it moo ci mujj bind daanaka, moom rek ci bind daanaka. Buñ delloo kon nu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, Dañuy tàmbalee ci loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawu leen a wax, waaye noonu la mu aalajel mawdu, loolu la laaj, mu di ni mu fi mu ganee àdduna, ci at mi mu di lu ngeen xam, ci béréb bi mu di lu ngeen xam, ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam, mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax. Qad wulida alxadimu la alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Talari, mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus wa qila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu laylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami. Atum sharaa, xam ngeen ne siin si 1000 at la bi gàddaay gi amee 1270, bu ngi ci boolee alif gi mu di benn ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di 1000 ca tegee 40, tekki 300 muy 1000 at ak 346 at ci leen di wax ba tey. Mu di koo xam ne ni shaa'ir bi misaale woon nizaamul mulk la mel, mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam taarif al ayaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadafi. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna, suñu borom tëgg ko ci matière teraanga ba mu ko ne jëy àdduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqaamam, xamuñu darajaam, fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp, mu dellowaat ko ca këmboot la mu génne woon. Mu demee noonu. Mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso, mu jàng fa ba àgg ci yeewu nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayu nijaayam, maanaam maamam, mu di Tafsir Mbàkke Numbe. Ba kooku jóge fi booba, ñu ne booba xaw na wattu, ñu ne la tajj danna asay dannaas adawatan, ci xisib jooju la toll woon. Mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran, jàng xam-xam, mu fréquenté borom xam-xam yu bari, maam Balla Jatara, Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum, xam ngeen ni Maba Jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp ak borom daraja yépp, ñu ànd ak moom ci jaar ji, mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu si. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñi dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla. Ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seenu daje yomb. Nekk kër Amadou bi kii nekkee kër Amadou Yàlla, mu nekk Pataar, sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor, te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat fekk si waajuram dem Pataar bi Maam Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw, booba la dellu si kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba, waaw. Waaw, bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna, mu di Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon, lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defee. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali, jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam Ci ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaafis ba noppi, mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a des ci xel, ci ñu bañ koo fàtte, ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon, jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalifee itam def ko woy, nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko, ak melow mu meloon yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, taw wet googu ca la war a jëm. Waaye it xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doyee di ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bii ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo am daf ne ko génnal fii, dugg fii, daf daan gaaruwaale rek ngir laabiire gi mu laabiire nit ñi, bëgg leen a xettali. Nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy beq. Bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi soxna joo xam ne jàng alxuraan ba wattu ko di ko bind an zahri xaybin mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne ah moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon, mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa laa di wax ngay dégg seen wax, bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kiijee ca daa ji ñu bind moo ko gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at Sëriñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bis biñ ko naan, ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda bima tuumaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xupp, na nga waar, na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege. Biñ ko daataan nag fasda bima tuumaru, noonu la itam suñ borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale ci nit ñi di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax. Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna, dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wa ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn, ñii ngi naan kii dafa dof xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la yomb la nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko, ñii gën leen a xam yoonu dëgg, di nit ñoo xam ne am nañu kersa ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le, seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng waaye seen xam-xam seen baatin àggul ci ni loolu demee. Ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari, xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj. Ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi, wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam, yeewee naa la nga wuti feneen foo ko wute, ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man ma jiite la wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñii topp ko. Xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne, maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay téeñu nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi newoon yépp, booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yooyu yépp ba mu set.
Lënt yi fi ne woon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la, ubbi yoon yu jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñ Borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu Borom dal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi, jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw gu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wanuk dëddu rek. Adduna dellusiwaat akub taaram, ak koomteem, akub teewam, ngir bëgg koo xiir, mu gën ko wan gannaaw. Adduna naagu dellu ko wanati gannaaw, mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lële woon, mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali ko loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen, ndax du ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak qaadi ja, digganteem ak buur ba, xabaar yu day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp, noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara, jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñoo ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko. Mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sëñ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko, ñi topp ci moom ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu la kat du yoonu murit, ndax murit mooy saxaaba. Ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi. Ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu, daanañ fab ab si teg ko ci boppu nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi, teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég, te lépp lu leen nit mën a def, lu mu leen naqari naqari, da ngeen ko war a def mbég, te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw. Ku leen lebal lu bon, na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp lu ñu leen war a, lu ñu leen def, daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Bu nu bëggee lim gaa ñi gemb woon jëm ci Yàlla, la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñu ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla da nga dajek loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekki, faw nga judduwaat geneen xeetu juddu. Daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu demee ci tëj diidam. Ñooñu waxtu wu ñu jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci jeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk giñ ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam, Fees seen xol ba di ko bëgg a xotti, ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu, ñii taal sébb ba mu yànj, ñi dugg ca biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jëlli dakkatul. Ci jox ko xaqam, te suñu borom mën na leen koo teg, mën na koo sàkku ci ñoom, waaye li muy sàkku ci ñoom, li mu leen di sant mooy la ñu mën, nañ ko mën rek ñu def ko. Kon la ñu mën buñ ca goboo dara, am nañu laaj ko buñ leen ko baalul ëllëg. Mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir, xamle baatin, ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia, xamle na ko ko ba bind mbind moo xam ne nii matale na képp lépp lu nit bëgg a xam ci farataam ak lépp lu mu bëgg a xam ci sunnaam, ci diineem, daana ko waxtaane. Mu amee melaw jamaal ak jalaal, yu ñëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo, daanu ko dem, daanu ca dem ci wormaal bu mu wormaal boromam. Waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom tabaaraka, feeñ waayam yi tabaaraka wa taala ak li mu ko ci jox, nga xam ne ci moom ci boppam rus na. Waxuma baatin moom mënee su ko xalaat, waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara, wala manque dara sàggane ci moom, wala lenn loo ci xam ne lu ko réere, lu réere ci moom la, nga xam ne loolu jomb na ko, rus na ko, te du am mukk, te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee Yàlla. Sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seenu njëbbal, nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi, xeetoo gi ñuy xoote xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al arwaahu junuudun mujannada, ak sellalam di dayob sellal, xam gi mu xam Yàlla àgg ca dayo ba, yooyu di yi nga xam ne moom manqué woon waa réew mi, nga xam ne xamuñu woon, ma ne xamuñu woon tasawuf, xamuñu woon dëgg-dëgg sharia lan mooy baatinam, xamuñu luy xaqiqa, xamuñu woon luy yoon tërbiya, ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràppoon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle siècle. Naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xas, tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko, umpale woon nañ ko, xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi, ñu dégg ko dégg goo xam ne satxi la, di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere, makruhaat yi, mubaaxaat yi, muharramaat yi, yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon. Loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg, te keneen mënu ko war a indi lu dul moom. Nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaas sil xawaas, suñu borom yenoon ko ko, mu waroon ko indi. Naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir, njubug bitti, ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw, te ñi ciy jaar ñëpp jaare ci nañ ca war a jaare di ñuy mucc ëllëg. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal alquran, fekkoon alquran niñ ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi, mu fab ko tasaare sën ba, gas ko suul, fomp ko, fóot ko, raxas ko, lij ko lañ ko, cuuraay ko, yëkkati ko fa gën a sell, fa mu gën a fonk, mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran, ba suñu borom moom loo ko alquran, doon loo ko ko, may ko ko, mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral, wattu ak bind, xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee. Mu di nit ku itte woo woon rek rafetal, maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar. Melaw muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko, jikkoo leen leen ko, nga xam ne loolu moo doonoon métier am. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Awwalu ma yudau fil mizani al xuluqul xasan." Jikko ju rafet bu yomal xiyaam moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji. Kon jikko lu ñu fonk fonk la, jikko lu am solo la. Jikko nag ji ci gën a mat, tarbiya rek koy jox nit. Tarbiya dafa am tarbiya, am tarqiya, am tasfiya. Waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu, ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Wax naa ko ba tàyyi, xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat, waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk. Ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam, ba mu koy tagg, taggewu ko xam-xam, taggewu ko mën a jaamu Yàlla, taggewu ko kàttan, taggewu ko sawar, taggewu ko lu dul jikko. Naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alxuraan jikko la leen tagge, wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax équilibre bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite mbindeef yëpp, nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat, mën a doon njiital ñëpp. Ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am, ndax moom aajowul yar, aajowul tàggat. Suñu borom daf ko bind ci leeram, nga xam ne xamul lu dul Yàlla, nga xam ne ni nit ñi Li seen tabia laaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw, noonu jaamu Yàlla noonu la ko seen tabia laaje. Waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu. Kii rukkoo jàpp ci woom day jàpp ci woom rek ba ba saa di taxaw, kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw, kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw. Waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu, jëf ja ngay jëf, muy rukkoo, mu di sujjóot, mu di sabba, gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg. Waaye ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk jagle ga nga am ci xeetu jaamu woowu, Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale, ëppale ca tuyaaba, dàqale ko. Te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi, di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boroomam mukk, te nga xam ne mooy nit ki nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi, lu mu metti metti dana tiis ba tiis ba tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom, waaye ci kanam rek lay nekk. Mu di nit ki nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk, di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxlee ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal, moo lay ubbi, di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulootu nañu wala ñaar werante nañu, moom moo koy def. Di itam nit nga xam ne këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër, lu ca war ñi def ko noonu la, ba noppi relation yi dox diggante ak mbokkam yëpp noonu la koy defee. Waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom, dafa mel ne doomu aadama yi. Loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal, man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la, maanaam ku neex deret la, ku laabiir le wala, waaye xattal maay reykat. Reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse, ndax doomu aadama dana laabiir baax ba nga xam ne du néeg a rendi, loolu faiblesse la. Yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse newul ci moom. Noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la, noonu la amee xolub rey la, waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabiir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande. Waaye nag mat gi mu mat te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci àdduna moo ko war a lijjanti, fa bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa, booleeg mel ne nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara, day nelaw di yeewu di lekk. Loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko wa innaka la ala xulqin azimin. Jikko jooju mu ko tëggee noonu, doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom dañ ko war a sàkku. Loolu mooy tërbiye. Tërbiye gi nga xam ne nag moom la ñuy def, bu ñu ko defee seen tërbiye ba matal ko, dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xamee ne bii nu ko doon waxtaane bii, seen ruu mu ngi génn àdduna, asamaan yi daf leen di jooy, suuf si daf leen di jooy, béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqalikoo ruuxam googu. Loolu dana tax koo xam ne kii waaye Yàlla la dëgg-dëgg, koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom, mu di leen jéem a gindi, di leen yërëm, di leen xetli, wala mu di leen xamal, di leen yar. Ak deem day metti te day yàgg. Lu tax? Li koy waral mooy ruu gi day siisu, ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal, ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee, duñ xam la mu daan wax, wala duñ gis ku leen gindi ne moom. Bu ko defee day siisu, ruuxam googu du néeg a dem, loolu dana mettil ak deem. Naka noonu yërmande ji nga xam ne moom lay yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmiku waxtu wu nekk te ma ngay dem barsàq, loolu dana tax itam ak ruuxam day siisu, du nangoo dem. Béréb yi mu daan jaamoo Yàlla yépp itam, nga xam ne ñoom itam buy waxtu woo xam ne génn àdduna, béréb yooyu dootuñu am cër ci jaamu Yàlla yi mu fa daan jaamu Yàlla, keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw, wala daañu fi moy, wala yeneen dana fi wuutu, ba nga xam ne dootuñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu Yàlla ak ci yërmande Yàlla. Ñoom itam dañuy tàllal seen loxo, wékk ko seeni bët, di jooy, di yërëmtalu, du néeg a dem wacci leen. Loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg, daal di niru lu metti ci zaahiru nit ñi, waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir, ci gisub nit ñi, bokkul ak la am ci biir. Ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti, yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan, te fekk mu ngi yàggee ci boroom, mu ngi gaawee ci boroom mel ne xefiinu bët. Ndax suñu boroom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci, maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne lii lu ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax, waaye ci suñu borom amul. Ndax wali yi ci seen bopp daañu tawi jamono, jamono ju gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at, daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët. Cheikh Ibrahima, Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu, Cheikh Alil Xawaas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam, mas na koo fekk muy julli timis, di nekk ci ñaareelu rakka bi, tari Fatiha ba tàmbali li ilaafi Quraysin. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari, di tari ba fekk ko ci li ilaafi Quraysin yi te jeexalul, ba wàcce te fekk àggalagul. Xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee nag fu ñu mën a wàccee Alquran, waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Alil Xawaas, mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaafi Quraysin képp, noonu la toll. Naka noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise, ñu di ko misaalee 50,000 at yépp ci aji gëm dëgg-dëgg, borom tawxiid, borom iman dëgg-dëgg, ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli, maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka, ni ma ko waxee woon. Kon mënee su la misaal ci zahir rek Ne nit ki texe na ndax deem gi nii la gaawe, donte oto ko fiir itam, diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom 100,000 at. Kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi waxtu woo xamee ne ruu gi commencé naa génn àdduna ba nga xam ne ameetul ateb àdduna, mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan, nga xam ne malaayika yi lay gis, mu ngi jànloog jëfam yi mu jëfoon yëpp, loolu lay njëkk a gis. Jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom, dana rafet, dana taaru, dana amee xet bu neex, dana melo melo woo xam ne day mel ne àjjana. Jëf yoo xam ne yu jëfoon na ko ci lu ñaaw itam, image bi bu ñëwee, maanaam melo bi, suura bi bu ñëwee, day ñaaw ñaawaay boo xam ne raglu raglu goo xam ne xasaw xasawaay boo xam ne tiitlu tiitle goo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëse koy gënal. Bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek, aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci àdduna rek daf cay tàmpe, daf fay des. Waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci àdduna moo koy xëcc jëmee ci àdduna, du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen, ba nga xam ne day dal janloog al malawla, janloog lawxul mahfuz di ko liir foo faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mi ngi dee, nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram. Bu boobaa nga xam nag attache terrestre yooyu nag dañ nañu, bu ñu ne ko fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun, keroog lay janloog yooyu yëpp, jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja, janloog melo, janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraami déy yi ba balay génn ci balay tàggoog moom. Nga xam ne loolu le ci ni ko ahlul xaqiqati waxee, bu fekkee ne xutbul xawsu bi wala keneen koo xam ne àggul ci darajaam te am martaba, am mayug Yàlla, dana mën a wallu foofu taalibe bi, dana ànd ak malaayika yi koy génne jiite leen, fu ruu gi toll dana fa toll, ba ruu gi génn dana ko fekk ci bàmmeel. Ba ni nga xam ne dañuy wax ne jëfi nit ki mooy jotliku, mooy aw nit ki bu ñu koy yor ci bàmmeelam, jëf yi ak jikko yi ñoo koy gékkandu. Am na ci jëf yi yoo xam ne jaani ñàngoor la ñuy doon ci jëf yu bon, am na ci yoo xam ne xali safara la ñuy doon, am ci yoo xam ne gaynde ñaloor la ñuy doon. Buñ ne jëyi nit ki jëmee ko ci bàmmeel ñoo koy alawtiku, naka noonu itam jëfam yu baax mooy ñoom itam noonu lañ koy alawtikoo. Naka noonu sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ cheikhul murabbi dëgg-dëgg, nga xam ne mu ngi bokk ci ahlul xaqiqa tamatal sart yi, mooy tàllal ñaari loxoom nangu ko tëral ko, mën na ko gunge ba jànnatul firdaws. Jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom la ahlu tarbiyati di fàggul seeni nit, nga xam ne bokkul ak texeel ko rek, ndax texeel ko moom ànd ak dogal suñu borom mën na doxe ci dox ba dajeeg nit ki sax te du sa sëriñ, te muy ko ko mat dajeeg saa yi nga xamee ne takkaayoo na melo woowu, wala nga ziyaare ko. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa ne inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faraqu daarina aw zaara. Mas naa am benn ku bokk ci borom xam-xam yi mu ne lillahi qawmun ida alaw bi manzilatin xallan daawa alat fi ljawi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaai llahi amtaaru. Ka ko njëkkoon wax dafa nekk annahum li baqaai l ardi, moom mu def ko istishaad indi ko ci geneen anam, moo di ci midaanu tasawuf, ka annahum li baqaai l ardi amtaaru. Mu ne askay jaam yi nga xam ne waxtu wu ñu wàccee ci béréb, tabuk suñu borom dal di wàcc, jaww ji dal di leer, borom basaayir yi janloog moom, nga xam ne suuf yi dañ leen di namme ni pàkk bu bekkoor di namme taw. Ba ko sëñ Mat Saxiir gisee teg ca ida laqitahum aw kunta zairahum biyum nihum faaraqat ka dahra aw zaaru. Ñooñu boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga ziyaare leen, bàkkaar tàggoo yow ba faw. Sëñ Fallu teg ca is bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai al faqr wal aaru. Ndax ziyaare gi nga leen di ziyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga, daje gi ngay dox ba dajeeg ñoom ci la ñàkk ak gàcce di tàggoog yow. Kon ma ne la jikko yooyu nga xam ne mooy li gën ci nit ki, ba ci la ñuy gënantee bu yonent yi wéyee, ci la jaam ñi di gënantee. Ma wax ne yonent yi sax suñu boroom taggu leen lu dul ci jikko yooyu. Ma ne jikko yooyu nit ki dana ko matal, matal ko booleeg jaamu Yàlla ba xam Yàlla ba waxtaane woon nan ko. Bu demee ci bàmmeelam it di jaamu Yàlla, bu demee ci bàmmeelam nga xam ne jëf yépp dagg na, du tee moom muy jaamu Yàlla. Te ñaari rakka ñu nit julli ci bàmmeel, maanaam ba mu dee bañ suul ko, Yàlla may ko mu mën a julli ñaari rakka yu julli. Nit mën na juddu ba àdduna tàmbalee di julli di sëlm ba ba saa di taxaw te doo am genn wàllaatu tuyaabay ñaari rakka yu ñu julli ci bàmmeel. Kon ñi suñu borom jagleel loolu, jagleel na leen yiw wu rëy a rëy. Suñu borom nee na wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama. Kon ñetti sëriñ ñooñu ñoom ñëpp ku ci nekk contribuer nga ci melal jaam bi melo woo xam ne wii ëllëg du ko fàtteeti. Ki ko jàngal ndax mooy njëlbéen gi, muy cheikhu taalim bi, waaye fa muy tàggoo moom soriwul.
Ndax bu ko xamalee li ñu tere ak li ñu digal rek, tàggoo na ak moom, day daal di yem ak moom képp, li ci des moom moo ko amee. Cheikhu tarbiya bi, ban waxtu jot? Waxtu wu leen neexee rek mu yemale ko. Ki nga xam ne nag mooy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya, moo koy jox melo woowu nga xam ne dana dem bay mën a julli ci bàmmeelam. Melo woowu nit ki daf koy takkaayoo, du ci xolam rek, waaye ci ay cëram ak làmmiñam. Am na xoolin wu muy xoole li mu gis ci àdduna lépp. Am na jëflante yu muy jëflante, xeetu jëflante wu muy jëflanteeg nit ñi mu dëkkal ci àdduna yëpp. Am na xeetu doxin wu muy doxe, am na xeetu waxin wu muy waxe, am na xeetu lekkin wu muy lekke, am na xeetu toogin wu muy tooge. Yooyu yëpp lu ci nekk l'islam daf ko cee yar ci zahir ak ci baatin. Ñi nga xam ne ñoom méngoo di joxe yarub l'islam ci baatin ñooy ahlu tarqiya, ñooy ahlu tarbiya. Ñooñu ñooy àggale nit ki ba mel ne bu doonoon wurus, ñu tëgg ko ba mel nam gëne, ñu couleur ko ba defar ko nam war a mel, ba nga xam ne takk rek a ci des. Mooy préparer ruu gi ak xol bi ba mu nekk réceptacle boo xam ne day mën a nangu dékku leerug Yàlla. Moo tax boo seetee Nahju Qadaa il Xaaji, da nga gis ne sëñ bi def na tamhiid ci melo yooyu yëpp, waaye tatbiq bi dëgg dëgg dëgg, tatbiq bi dëgg dëgg noo ko gisee ci ñi mu yaroon ba jox leen melo yi ñu amee, xam-xam bi ñuy am te kenn du leen gis ba xam ko ci moom, ci ñoom, woyof gi ñuy woyof ba àgg ci weesu modestie ñëw ci humilité, teey gi ñuy teey, yaru gi ñuy yaru, jub gi ñuy jub, farlu gi ñuy farlu ci boole jaamu Yàlla ak liggéey. Gis ngeen noonu ñuy wax ne Sëñ Tuubaa wax na ne ñi ànd ak moom ñett ñooñu lañu: ki boole liggéey ak jaamu Yàlla di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ak ki nga xam ne dafa jaamu te liggéeyalu ko, ak ki ko liggéeyal te jaamuwul, ak ki jaamuwul liggéeyul. Nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xam ne dana dugg àjjana te duñ ko xisaab, ak ki nga xam ne daañu ko xisaab waaye dana dugg àjjana, ak ki nga xam ne ci fen wu nëbbu la nekk, ak ki nga xam ne itam nekkul ci dara. Mu leer ne moom moo def tatbiixu melo yooyu yépp, nga xam ne ay leçon ci kanam bala noo conclure daan wane ne façon jàngaleen yi mu jàngale moom, boole bind ci këyit ak weneen façon jàngalin bii ci ay waxam, yii ci ay jëfam, yii ci yeneen ni forme pédagogie yoo xam ne suñu Borom daf ko ko may mu jëfe ko, te benn jaam fekku ko ca, te keneen jiituwu ko ca itam. Mu wane ne jaam bi gën a texe ci jaam ñi alaxira mooy ki gën a aju ci Yàlla, ki gën a sopp Yàlla, xol bi gën a sopp Yàlla, gën a aju ci Yàlla ci mbiram, gën a aj Yàlla ci mbiram yépp. Ndax lépp loo bëgg mu ba bëgg ko ci sa xol, mu dox sa digg Yàlla. Ndax Yàlla ni bëgg Yàlla mënu la ànd ak bëgg dara ci xol, ndax Yàlla loo ko booleel mu bàyyi la ak loola le. Ni mu leere ne lenn ndab safara ak ndox mënuñu caa daje, naka noonu bëgg Yàlla dëgg ak bëgg àdduna mënuñoo daje. Ba nu gis ñi nga xam ne dañu bëgg Yàlla dëgg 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 ba mu nekk seen passion. Ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fat, da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal, ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk, boole kook maanaam mbëggeel, bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol. Waxoon na ne ci sëñ bi ci tàmbaleem, mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba, wóoratuma sax sëñ Masamba nga ci am det, waaye ci mbokkam yooyu ku ci nekk mu ne la: "Ma diw, xam na xanaa bëgg nga ma de?" Nga ne ko: "Waaw waaw, lool." Ba ñu daj, mu ne leen: "Man de bëgguma leen." Ñu sëgg, mu ne: "Man bëgguma dara lu dul Yàlla, mënuma bëgg dara lu dul Yàlla." Première leçon wane na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul Yàlla, Yàlla dong lay bëgg. Kon buñ nee bëgg Yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab. Ki bëgg Yàlla dëgg-dëgg dana bëgg Yàlla ba dootu tal dara, dootu yëg coono, dootu yëg ngëmment, dootu yëg bànneex, ak mosam sax day dañ, dootu xàmmee suukar ak kaani. Foofu boo fa àggee da nga mar Yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul. Nga am loo namm te xamuloo fu mu nekk. Da nga dem ba mel ne ku tes béti. Moom lañ tuddee xaadisul walahaan. Gaa yi Yàlla yi bari na ci ñi ca jaar. Ngeen dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu anhu toll na jamono boo xam ne Bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy, day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe, day taxaw jonn janloog benn tomb ci asamaan si rek, benn diggante bu gàtt ci asamaan si, xool ko, du xef, du yëngu, du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko ko dékk, mu di leen ko ñaan, mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce. Naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp, Yàlla baal ma ko, dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi ci njëlbéenam la. Mar gi mu maroon Yàlla, leer gi mu daan séentu, xamagul fu mu ko féete. Ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne. Daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek, jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne teret dal di njuuy jëmati feneen. Ba ñu ne kii àndul ak xelam, kii xamul lu muy def. Am na soxna su ma mas a nettali, soxna su mag a mag a mag, nee na booba gone la, nee na booba dañ daan wax, man it bi ma koy nettali xale la, mu ne dañ daan wax dofu Mor Anta Sali bi. Nee na buñ ko masaan seen dañuy daw ci àll bi. Nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore, nee dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di fo, mu jëm si ci nun, ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko. Bi mu ne tëccët ci nun, ñu ne dof baa ngoog tëb. Nee na ma daw daal di daanu, mu romb ma xooluma sax, ma ne dof bi du dóore. Ñu ne waaw, dof bi daal du dóore. Ndekete nee na booba lañ ko ñemee. Kon nit ki, ni ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg, dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yépp day xam lu nekk lam ca bëgg, bu ko bëggee nan lay def. Mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def. Bu nee butéel bi nekkal doj mu nekk ko, bu nee yet bi nekkal jaan mu nekk ko, te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar, ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko, suñu borom daf koy bàyyeeg yooye. Boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay turi Yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan, di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi, mën leen a tàggat ñu topp ko, mën na faj aajo yi, mën a def yu nekk te gisul Yàlla, déggul Yàlla. Ma ne nag kon nee na ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg Yàlla, gën a aju ci Yàlla, xam ne boolewu ko dara. Kooku dana dem ba di janloog xadaratu rububiya ak taar bi mu taaru, rafetaay gi mu rafet, nga xam ne waxuma la xadara ba ci boppam, waaye ñi fay jóge suñu borom dana bind mbindeef moo xam ne bu waxee ak yow rek te gisuloo ko, neexaayu wax ji da nga fa jóge nangami weer, boo déggee nit ko wax da ngay bëgg a wàccu, ndax waxi nit ñi day naqari fi yow. Nga xam ne jamaalul xadarati rububiya, rafetaayu piey ba da yéeme yéeme goo xam ne ku ca sa kàttan àggul ci dékku ko, boo demee seey. Nga xam ne Seydina Jibril mi nga xam ne suñu borom bind na ko bind bu kéemaane te mu miin pays ba, bi ko yonent bi sallallahu taala wa sallam daan gis, bu daawul dikkee meloo Dexyatul Kalbi wala dikkeewul comme ni mu ko ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko ko muy meloo ko Yàlla bind dëgg dëgg dëgg, nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee. Day meloo meloo woo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat. Rafetaayu melo woowu tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko, daf ko namma namma nam ba xamatul lu muy def. Waxtu mu ko njëkkaatee gisee, daf ne ko: "Cey Jibril, ni ma la demee woon doy na waar." Mu ne ko: "Maa la gënoon a namm fuuf, waaye dama sañu doon a ñëw te aw ma ndigal." Kon jamaalul xadrat rububiyya, bépp jaam bu ko suñu borom wuññil, nga mën faa dem di ko contempler, di ko seet, da nga gis lu yéeme. Ma ne da nga dégg mbindeef mu wax te gisula ko, wax ja neex fi yow ba boo fa jógee, boo déggee nit wax da ngay bëgg a waccu ndax naqari waay waxi nit ñi fi yow. Gaañu mu tànn nag ngir ñu war a nekk familier ci béréb boobale, suñu borom daf leen di jox kàttanu dékku ko, jox leen kàttanu bu ñu dellu see mën a jaxasoo nit ñi. Loolu mooy maanaam ashawq ilallahi, nam Yàlla ba war a nga xam ne dem nga ba defe ne boo toogatee diir boo xam ne demuloo fa da nga dee wala sa xel réer. Bokk ci ñi nga xam ne suñu borom boole na la ci melo woowu, ñi nga xam ne bu ñu demoon ba ragalatuñu Yàlla, suñu borom wan leen ne leen ak lu ngeen mën a def it mucc ngeen, du tee ñuy jaamu Yàlla ndax sopp gi ñu ko sopp rek. Nga xam ne roo yi ni nga xam ne yowmal xiyaam buñ gisee suñu borom tabaraka wa taala na mu yéeme, dañuy sujjóot ba mu ne leen fii du bésu jaamu. Te suñu borom nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan. Ni nit ñi wuutee ay daraja ci àdduna ci wet gu nekk ci lu mu nee na Àllaaxira gën a raw a wuutete ay rawante ci gaañ nga xam ne sax am nañ fa texe, am fay daraja, am fay maqaama, seen wuutete moo raw lépp. Ni nga xam ne noonu la wuutalee mbindeef yi ci àdduna, ba ñii sañ a war ñii, takk leen teg di leen war te duñ ci am benn bàkkaar, sañ a rey ñii, lekk leen te dara du leen ca fekk, sañ a liggéeyloo ñii ba faw. Noonu mu fabe doomu aadama teg ko ci kaw ndund ak yeneen doomu aadama itam, mu fab ñenn ci ñoom teg ci kaw ñii, ba àttana rey lim bindoon lépp ci kaw suuf ngir jënn jëmm muy Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ak xam ngeen bi Moussa di dugg Palestine, nangami awliya yi mu rey ikraman li Moussa. Ni nga gisee ne Balaam mi nu baaxoora boobu, noonu ko suñu borom alage ci bi mu ñaanalee Moussa ba làmmiñ wu bocciku ca kaw tund wa, muy yalkat ni xaj, ba ca pexe yam pexe ngir yàq armée bi Moussa amee ngir ñu bañ a not seen réew. Mu di ay xissa yoo xam ne temps bi mayuñu ko, ba ni ko suñu borom dëkkale safara ndax soppeem boobu di Moussa alayhi salaatu wasalaam. Gënalante googu ci àdduna, gënalante ga ca àllaaxira ko raw. Kon luñ la wax ci jaam ne la yowmal xiyaam, ab jaam ne la suñu borom may na ma ko, waruloo caa def dara lu dul boo ko mënee gëm, gëm ko, boo ko mënul gëm, nga xam ne sa yoon nekku ci. Ndax sharia moom loi la, loi moom ñëpp a ko yem, àdduna bépp la àtte. Waaye diggante buur bi ak jaam bu mu doon, kenn àttalewu ko kenn, yoonu sharia nekku ci. Yàlla la ko soob lay def, ndax yafalu ma yuridu, lu ko soob lay def, te moom moom lépp, te kàttanam yi yemewul fenn, te kenn du seet la muy def, kon la ko soob rek lay def. Warugar wi njëkk a war bu taalibe bi mënul matal itam xaqi sëriñ bi, ndax lim ko defal ak lim ko gàddul ak lim koy fegul, li jiitu ci njëg gi nga xam ne moom la war a jiital moom taalibe bi mooy cofeel. Sëñ bi bind ne ko taalibe bi balay àgg ci Yàlla dana dem ba mel ne suñu borom bindul benn mbindeef lu dul Yàlla. Sëñ bi dana ko fa jaarale. Suñu borom bindul meneen mbindeef, Yàlla rek am. Dana fa jóge mel ne suñu borom bindul menn mbindeef lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bu fa jógee dana mel ne mbindeef yi suñu borom bind yëpp dañu dee, dañoo dee ba mu des sëriñam dong dong, moom la Yàlla bind mu ne ci kaw suuf. Nga xam ne dootu ko xoolee melow nit mukk mukk mukk, melow Yàlla la koy xoole, ndax mooy wasila bi nekk digganteem ak Yàlla. Nga xam ne moo taxaw taxawaayu gën ci mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ci kanamam. Nga xam ne lépp lu muy wut mooy bunt ba. Bu boobaa mahabba, maanaam cofeel gi mu ko sopp, mooy lal bi nga xam ne mooy mahad bi nga xam ne ca la lépp lu ñëw di tegu. Ndax sopp mooy li jiitu lépp. Te ni nga xam ne Sëñ Tuubaa wax ne ko, nee na bëgg gi ma leen bëgg du leen musal, du leen may. Bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jàllale, moo leen di may daraja, moo leen di musal. Kon ak yonent, bëgg gi nga ko bëgg moo la fay xettali, waaye moom bëgg gi mu la bëgg du la lay xettali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom wax na ko ci Alquran ko: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna la yahdi man yashaa'u." Suñu borom nag moom bëgg gi mu la bëgg moo lay jëriñ. Kon Yàlla moom ci boppam mu bëgg la moo gën nga bëgg ko, ndax bu la bëggee yaay muraad, boo ko bëggee yaay murid. Te muraad ak murid wute nañu, ndax ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, foor na, jege na Yàlla, waaye ki nga xam ne li mu def neex na Yàlla, koo xam gën a féete kaw. Ñoom ñaar ñëpp, ki leen féete kaw mooy ki nga xam ne lu Yàlla def neex na ko, lu mu def neex na Yàlla, moo leen féete kaw. Kon sëriñ bi, bëgg gi nga ko bëgg moo lay jëriñ, Yàlla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ. Moo tax mu xamle yoonu texe ci tërbiya. Li ci jiitu mooy bëgg gi nga bëgg ki lay tërbiya wala ki nga aju ci moom. Mu wone ni muy def ku topp ci moom, wane li mu soxla woon ci àdduna, wane yéeneem, xam ne yéene mënunoo selle, xam-xamam ci baatin ak ci zahir ak lépp wetu xeetu xam-xam, ump mbindeef yi, ndax nee na: "Axfaaliya sirral masuun Allah xubban wala ilaha illa." Suñu borom booleel ko ak sirrul masuun ak sirrul maknuun ak sirrul maktuum. Doomu aadama yi xamuñu lu mu doon. Mu ragal Yàlla ragal goo xam ne mëneefu ko xiyaas, boole ko toroxlu ci kanamam ak ci kanamu gën ñi mbindeef. Mu yeete ci melow yeete wu nekk ak wàcce boppam ku suufeem di li ko tax a niroog nit ñi, mu melowoo ko akuk lewetam noonu. Sëñ Madu Jaw Paxa nee na dama toog ba mu yàgg, nee na xam-xam bi ma xam yéem ma, ma jaaxle ci sama bopp. Nee na bis ma siyaare Sëñ Bamba, Lekku xam Yàlla buñ delloo rek gën a dëgër ci lañ nekkoon, ba jaaxal ceddo yi, jaaxal doomi soxna yi, jaaxal tubaab bi, ba ni sëñ bi jógee Daaru Salaam ba sañc Tuubaa, ba bind Xoqal Bukaaw, ba ni mu fi jógee dem Jolof, ba ak génnam réew mi sababoo ci mu di loo xam ne taxul ñu jóg, ndax tajdiid ak muxaafasa la ñuy waxtaane. Loolu nag taarix la. Bu ñu ko waxtaane kon sëñ bi daan leen misaal di teel ci seen xol, yow mën a du kulla unaasin bi imaamihim, di leen wan ne bis boobu ngeen war a teg ci seen kanam, di ko xalaat faw. Bi mu jógee ci béréb yooyu ba dem Jolof, xam ngeen ne fa la ko ndawal tubaab bi jël see. Xam ngeen ne ba mu génnee, ba mu amee ndigalal jóge fa ngir nag wuy ji Ndar, ngir bëgg a sumb yoonu géej gi, xam ngeen ne yàgg na ko ñaan boroomam, te demoon na ba xam ne li mu bëgg mënu koo amee fii, ndax rëy gi nga xam ne moom la yen bi rëy ak li mu jaayante boroomam, nit doomu aadama nitu kese mënu ko, te it kenn mënu ko, ak loo mën a àndal mënu la koo defee ci réew mi. Xam ngeen ne daana génn génn yu bari yoo xam ne day daan jekki-jekki kenn du ko gis, te jamono boobu tolloogul foofu, daf daan réer ba yàgg mu feeñ wala ñu gis ko ci béréb. Xam ngeen daañu di wax ne sax am na benn rëbb boo xam ne ba ma fàtte ni mu tuddoon, dafa daan faral nekk ci àll bi, moom lañ ko mujjoon dénk nga ne ko mu di ko seet waxtu woo xamee ne xam toujours soxla nañ ko, mu xam fa mu toll mu di ko wane. Xam ngeen ne dañ daan def léeg-léeg buñ toogee ba diir bu yàgg daañu aajowoo gis ko, buñ ko delloosee fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu delluwaat. Ngeen xam ne booba rabi àll yeeg yëpp la daan jaxasool, nekk ci àll bi di jëf la muy jëf, wuuteeg bindee fii, xamuñu, kenn xamul la mu nekkee, mu nekk digganteem ak boroomam rek. Ba keroog bis ba mu dee laaj rëbb bi, bis sàngam fa ma doon julee yoor yoor, xam nga béréb booba ban laati, ba mu nekk tegtal ko béréb ba muy yiir googu foofu ci Touba, mu xam ne li ëpp ci li muy wut foofa la koy war a amee, mu soog a dellu ci béréb boobale. Xam ngeen ne fëgg na bunt yu bare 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 ngir li nga xam ne Yàlla wan na ko ko, muy lu kenn mësul am te mu war koo am, te ba tey suñu borom leeralagu ko yoon yu muy jaar dëgg-dëgg ngir am ko ak fa mu koy amee, muy raas di wër di taxawaalu béréb bu ne mu jaamu fa Yàlla, fu ne fu mu jaamoo Yàlla ba leer ga féete ko geneen wet, mu dem ca geneen wet googa di ko def, ba keroog bi muy découvrir foofu ñu xam ne moom la ñuy wax Touba. Ba keroog bi nga xamee ne xam na ne nag ci yoonu géej gi la koy amee, bi nga xamee ne am na ndigal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aar na ko ba sañu ko ba wan ko ne noon yi du ñu mën ci yow dara, mu amit ndigalal suñu borom ba jóge fa bisub 18 ci weeru safar, di bisub samedi, maanaam gaawu, dajeeg ndawal tubaab ba ci tund Jeewal ci waxtu tàkkusaan. Nga xam ne keroog lépp loo xam ne suñu borom gaaral na ko ko, wala malaaka wala waaye Yàlla, ci loo xam ne dana ko tàggaleeg tubaab bi, mu won leen ne leen loolu taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy jaxasoog tubaab bi, ndax jaxasoog tubaab bi gannaaw mooy sababu rekki gëm, man mooy sababu suñu borom jox ma tawxiid ji nga xam ne mooy tawxiid dëgg dëgg muqarraboon yi nga xam ne moom lay wut, te bu ma ko amee am li nga xam ne mooy li ca gannaawam, te loola nga xam ne moo ma tax a jóg. Booba la daal di wax ci lisaanul xaalam xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an xaali fala yad'uf an sunnati." Wakiilu ci Yàlla mooy sama mbir, faggu ànd ak ci sababi àdduna yi mooy sama sunna. Képp koo xam ne doye di nga ba mënuloo melowoo sama melo, bul doye di mukk ba mënuloo jaar ci sama sunna. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamle woon ne Yàlla ci boppam tabaraka wa taala sabab doxul digganteem ak dara, sabab amul. Ba tey gaa yi mu muril kiiraay yi dañuy xam ne sabab amul. Safara mënula lakk këyit, dagg bopp taxul nit a dee, fab këyit def ko ci safara mu tàkk, safara wi lakk ko, loolu lépp na meloog Yàlla dong. Waxtu woo xamee nit ki dem na ba xaal boobu di zawqam, nga xam ne du lu muy xalaat ci xelam rek di ko wax wala lu mu gëm rek, waaye day lu mu mos ba nga xam ne mënatu la nangu leneen, mënatu la nangu leneen. Bu boobaa mooy dee gi njëkk ci gi nga xam ne moom la ahlu tasawuf di dee. Dee googu bu ci jógee, yeneen ñaari dee ngi ci wàllam, daanu ko waxtaane. Boo xamee ne nag melo woowu mu di wakiilu ci Yàlla, xam ne lépp mu ngi jóge ci moom, mu leer na la amul dara loo xam ne lii sabab la boo xam ne am na efficience, maanaam sabab boo xam ne mooy waral dara lu dul aada la ju Yàlla doxale digganteem ak mbindeef yi rek ngir mën a tëral sharia. Bu boobaa ba nga xam ne loolu xaal la ci yow, boo duggee ci safara doo lakk, boo duggee ci géej doo lakk, Boo gisee gaynde du la ñemee jege, lépp loo xam ne lii itam dana lor mbindeef yi du la lor, ndax yow sabab yooyu suñu borom muri na ko, doxatul sa digganteeg ñoom moom. Xaal boobu nga xam ne nag mooy xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa donn ko ci, donn ko it muy baatin, mu donn ko it ci zahir, ci al iktisaabu sunnati, sunnaam si mu nga xam ne dañul woon di ko jàngale. Benn arab yi, maanaam benn sàmm mës naa ñëw am gëléemam, yeew ko, teg ko ci bunt kër yonent bi, daal di dugg di ko nuyu. Yonent bi xool ko ne ko: "Sa gëléem gi nga wacc nag?" Mu ne ko: "Dénk naa ko Yàlla." Mu ne ko: "Sama doom, yeewal sa gëléem ba mu dëgër te nga dénk ko Yàlla nag." Wane na ko ne àdduna suñu borom dafa am aada jum jëflanteeg mbindeef yi. Aada jooju mooy mën a tax ëllëg ñu laaj la li nga jëfoon, mooy mën a tax ay atte am, ndax boo xamee ne lii boo ko defee lii juddoo ci, da nga bu dee lu ñuy la cay juddoo, bu dee lu ñuy tere da nga ko wattandiku, bu dee it lu xam ne lii loo bëgg la dana tax nga sabab lu ko def jëf joojule. Loolu mooy al iktisaabu sunnati. Yàlla nag bi nga xamee ne doxale ne diggante jaam ñi ci seen xel ak digganteem ak ñoom, mu doxale sabab yooyu te digal jaam ñi ñu sàkku sabab yooyu te jaar ca tax àdduna mën a wéy, nit ñi mën a dund ci àdduna, ñu mën leen a àtte njub ak dëng, ñu mën koo xam. Ba mu ko defee ba noppi, gaa yi Yàlla ñi daf leen a wan ne lii kat lu ma teg la fii, waaye du dara ci diggante. Buñ ko seetee itam, buñ demee ci lépp loo xam ne lu ñu gis ci àdduna muy aaday àdduna la, bu ñu seetee ci xam-xam sax daanu dem ba xam ne yooyu kat aada la ji suñu borom doxale, waaye du lool, dafa am maanaam waru boppam goo xam ne gii day war war goo xam ne loola rek mooy li ci mën a juddoo. Loolu tawxiid jooju, nit ki bu àggul ci mos ko itam war na koo gëm. Moom la Sëñ Tuubaa di wax naan: "Bal law tamaalaw ala tahriki li zarratin faqat ala tashriki duna iradati min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani." Mbindeef yépp, góor ak jigéen, nit ak jinne, bu ñu daje woon ngir bëgg laa lor lu toll ne pepp zarra, bu ko suñu borom nangul duñ ca mën dara. Bu ñu la bëggee jëriñ itam lu toll ne pepp zarra te suñu borom nangu ko itam du la wàññi dara. Loolu la jullit bu nekk da nga koo war a fas. Fas gi nag, boo demee ba weesu fas gi, da ngay janloog ni nga xam ne secret bi nga xam ne moom la suñu borom doxalee ci digganteem ak li muy def lépp, nga janloog kun daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama, nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg lii. Boo demee ba booba nag da nga melowoo melowoo, waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii, ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee, noonu lañ ca wuutee. Kon sëriñ bi yi nga xam ne wan nañ ko ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi dootu ko topp, wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yépp, mu doon xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melow Ibrahima nga xam ne biñ koy sànni ca safara wa, bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu borom mu seral safara wi, ba ko Jibril ne ndax ma seral safara wi, mu xamal ko ne ko ndax suñu borom la yebal wala yow yaa am sa ñeewant rek di ma wallu. Ba mu ko ne mu ne ko du ma ñaan suñu borom ndax xam gi mu xam sama mbir doy na wëlis ma di ko ñaan. Noonu nga xam ne na la Sëñ Tuubaa jëfante woon bi nga xam ne digganteem ak tubaab yi, xam ne Yàllaa ngi koy gis te fépp fu mu jaar moo ko fa jaarale, aajo woowul kon di wut lenn loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab wala lenn lu koy musal. Fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoog yonent bi ba mu xamal ko ne mucc nga, ak ñaan yi mu ñaan boroomam yépp iktisaab la, maanaam fàggu la ngir jaar sunna si yonent bi moo tax, waaye amul dara. Mi ngi yemale noonu yi ci àdduna yépp buñ dajaloo woon, ku nekk yor gànnaay, ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom, te moom muy kenn yorul dara it, mu yemale kook bu àdduna yépp wëlbatiku woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi, xamewu ko, loolu la yemale képp. Loolu di melo yi nga xam ne moom la meloo woon ci diggante boobu, te booba demagul ba am ngërëmal Yàlla li tax mu mën a xettali képp ku ànd ak moom, ba mën a tax képp ku dox ba daje moom ñu baal la sa bàkkaar, mën a tax képp ku ko ziyaare dootuñu la bindal bàkkaar mukk. Mu wan jaam ñi ci xamal leen ne leen nit bu fekkee ne ngëmam wér na dëgg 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 dëgg, bu demee ba nga xam ne suñu borom teg na ko ci palaasu mu war a jëriñ jaam ñi, xet li leen, xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi. Xet li boobu muy xet li jaam ñi, bu jaam bi xet li ko rek dana ci bëgg, moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen la yemale képp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu borom jagleel na ko itam mu jaddi doona yeneen yi ci def yépp. Limaamu Shaafi nee na bu ma sañoon li ma bind lépp, ndax moom li mu bind bari na ba nee ñu buñ seetoon fan yi mu dund Seet li mu bind séddale ko ci fan yi, du nekk loo xam ne li ku doon sotti rek di bind rek di wéy doo ko ci mën a bind. Ñu xam ne kon loolu karaama la. Waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine, bu sañoon jaam ñëpp xam ko, waaye duñ xam ne moo ko bind. Su sañoon kenn du xam ne moo ko bind. Nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ki dëgg gi feeñee ci làmmiñam wala mu feeñee ci sama làmmiñ man. Mësula werante nit ak mukk ba lu dul li ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mu mën a jaar. Su yeboon itam sax moom mu juum wala kooka wax, kooka juum wala kooka wax dëgg wala mu wax dëgg, xàmmewu leen, li ko itteel rek moo di dëgg gi. Naka noonu Sëñ Tuubaa li ko itteeloon moo di jaam ñëpp xettali ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppoon ci moom, ñoom mu jaaral leen ay yoon. Ndax ni ñu waxee ne cheikhul murabbi bu mat sëriñ mu ngi mel ne docteur bi. Docteur bi bu 100 nit ñu feebar ñëwee ci moom, même bu ñu bokkoon benn feebar it, du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp ay niroo, ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at, ku ci màgg, ku ci ndaw, ku ci bari deret, ku ci néew deret, ku ci sa misaaj tal, ku ci woyofle, koo ci xam ne kii tawat ji gañe na la wala yàgg na ci yow wala yàggul ci yow, ku ci néew doole, ku ci am. Noonu aarif bi waxtu woo xamee ne lu mat 30,000 nit teewandoo nañ ci kanamam it, dana xam kenn ku ci nekk sa ràggu xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj, la koy saafara, jaar loola ca yoon woowule. Nga xam ne du ca juum mukk. Nga xam ne 100,000 nit bu ñu aju woon ci moom it, seen saa su ci nekk, ban xefinu bët bu ci nekk, kenn ku ci nekk dana visiter sa xol, dana seet fa nga toll ci yoon wam lay jaarale, ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral. Ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti Yàlla, ni nga xamee ne xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: sama jaam gënumaa jege jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom, waaye du deñ di ma jegeñ jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee ba tànn ko, damay mujj di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxee, di lamiñam ma muy waxee, di loxoom ya muy jëfe. Waxtu wu ma ñaanee ma may ko, waxtu wu ma ne bu ma sant, lu ma sant ma def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu noon suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko. Wala maa yi dem nañ sax ba ne inna min al ibadi man law saalu laaha an laa yuqima saat lam yuqimha. Xam ngeen wax yi ci ulama yi wax yëpp bari na, waaye am na jaam yu tedd ci suñu borom ba nga xam ne lépp lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def. Ñooñ seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxe, di loxo yi ñuy jëfe, di bët yi ñuy gisee, di tànk yi ñuy doxe, nga xam ne seen xol dara ñëw ci lu dul Yàlla waxtu wu nekk, nga xam ne mën nañoo visiter 100,000 xoli doomu aadama ci benn gendiku bët, ni nga xamee ne Israël miy rocci ruu yi, bu 100,000 nit deewandoon ci fa gën a sori ci penku, yeneen 100,000 nit di dee ci fa gën a sori ci sowu, ñuy deewandoo ci wenn waxtu ak li ci diggante bi, moo xam la leen di rey lu mu mën a doon, kenn ku ci nekk dana teew fa yow, te nañ ko sante mu génnee ko sag ruu, dana ko ni génnee ci jamono boobule, te dara du ci mujj waxtu wa mu waroon a am, dara du ci jiitu waxtu wa ci waroon a am. Naka noonu xutbul xaws bi, ni nga xam ne noonu lay gendikoo jaam ñëpp ba kenn ku ci nekk lépp luy jóge ci suñu borom jëm si ci yow, mu di may, mu di leer gu yokk, mu di xam-xam bu la suñu borom di jox, mu di texe, mu di walbati muy walbati sa mbir, mu di yéege mu lay yéege, noonu lay jaare ci loxoom ci kenn ku ci nekk ci jamono ju ci nekk. Nga xam ne du tee loolu, du tee waxtu wu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana feeñu jaam yi nga xam ne ci waa adduna lañu, ku ci nekk na nga ko mën a dékkoo ci benn xefinu bët bu mu ci mënti doon, 100,000 manifestation, 100,000 feeñu yoo xam ne moom xutbul xaws bi rek moo koy mën a dékku, te benn feeñu bu ci nekk dana ko jox xàqam, benn feeñu bu ci nekk fa mu ko war a feeñoo ji, fa mu ko war a dékkoo ji, dana ko fa dékkoo, dana ko jox xàqam ci màggal ak ci yëg ak ci yëkkati, dana ko jaamu jaamu ko ca war. Te benn feeñu bu ci nekk buñ ko séddale woon 70,000 siddiq, kenn ku ci nekk da nga seey ngir màggug leer ga, da nga daal di dee fi saasi, te moom dana ko dékku ci jamono boobu. Du tee dongom yi ci àdduna yëpp kenn ku ci nekk dana li buñ ko waxee ko xamul dana ne lii da nga bëgg a teg nit ki Yàlla, waaye bu fekkee ne seet na la taayiful mel na ni dana xam ni nga xam ne moom la ko wax ak fi mu tegu ak ni nga xam ne ahlul haqiqati xamee nañ ko ni.
مدادتي بالقلب والجسم والإخلاص لله.
Ñii daf leen di xiifloo, ñii mu di leen liggéeyloo, ñii mu di leen booleloo xiif ak mar, ñii mu di leen xañ àdduna, dox seen digganteeg wërsëg, ñii mu di leen laaj lu leen jafe, ñii mu di leen def taqri, ñii mu di leen ñàkkloo, ñii mu di leen wéetloo, ñuy nekk ñoom dong ci ay béréb yoo xam ne lam leen fa sant moom la ñuy def. Loolu lépp lu ci nekk boo ko defee ba àgg fa nga xam ne boo fa àggee la mu war a def ci yow mu def ko fa waxtu mu jotee ak fu mu ko mën a fekk, dana la fa fekk def la mu war a def ci yow.
Mu ni mbir yu diis yoo xam ne képp ku ko matul, boo ko ràngoo, da nga am mbir mu doye lijjanti yowmal qiyaam. Ñaqu gor di loo xam ne suñu borom dagana lu ko ci moroomum goram lu dul xàqam tax. Mu di loo xam ne képp koo xam ne xam-xam bu baree tax nga liggéeyloo doomu aadama yi, demewul na àllarba ak dibéer gi nga xam ne wala maa yu njëkk yi ak jàngalekati alxuraan yi daanañ ko def, lu dul yowmal qiyaam tax nga nangu njébbal gi, dig jaam ñi ak texe ëllëg, te àgguloo ca martaba ba, bu keroog yowmal qiyaamee da nga am lu la doy sëkk, ndax faaw ñu jàpp seen xàq ci yow. Bu fekkee ne amula seen añ ëllëg, nga gàllankoor leen ba seeti wu ñu feneen, bu keroogee da nga ko layoo ñoom. Nee ñu képp koo xam ne toog nga ci ker garab te xamuloon xob ya toll, boo nangoo addi it yelloo woo ko, lu dul nga nangu addi keneen koo xam ne jox na la ndigal wala am nga ak moom diggante si la boo xam ne tax nañ war la ko nga war a mën a lekk addiyaam. Ñu ne képp koo xam ne jën yi ca géej gay xeex, foo toll mun loo dox seen diggante, teqle leen, matuloo ko. Képp koo xam ne nit aju na ci yow, nekk ci gën jaa sori àdduna, penk wala sowu, lay dox ci yaramam mën loo koo faxas, mën loo aar la ko wut si, boo ko wootee matuloo ko, te yomal xiyaam da nga ko lijjanti. Te woote ak wilaaya te matuloo ko dana waral ñaawug mucc. Nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fatx, te balay àgg ci fatx, fatx li koy jiitu xër bu suñu borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole, sopp yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw, tee laa lekk, dana dox sa digganteeg lépp, dana fees sa xol ba du ci wacc dara. Boole kook ragal, ragal goo xam ne gii doo xam fu mu la jógee, ragal yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong ciy dem safara, nga jàpp ne kenn kookee yow a. Bu yooyu matee sëkk ba dara manqué wu ci ci genn wet, nga soog a am fat. Bu bala fatxu nuyoo, bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fatxil akbar, waxtu muy def saraax, da nga jànloog sa sëddit yi deret ji jaar, da nga jànloog sa sébrit si, jànloog ñam bi ci sa biir ñëg mi, da nga jànloog adduna bépp, nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm, ñii nelaw ak ñiy dox, li ñu liggéey ak ñiy waxtaan, da nga jànloog yooyu yëpp, da nga jànloog asamaan yi juróom-ñaar, da nga jànloog suuf si, jànloog aras ak kursi yu, da nga am sibbiru boo xam ne bii da nga defee ne saa su ñëw nga dee. Foofu faw war naa am lu la xettali. Kenn ci ahlullahi lay doon, malaayika yi mënuñu ko, xutbul xawsoo lay xettali wala ndawam. Waxtu woo xamee ne weesu nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu taala wa sallam jahran ci lu xam ne li doxewul ci gént, nga soog a jéggi maqaama yooyu. Weesu nga ilmul yaqin, weesu nga aynul yaqin, yaa ngi dugg ci xaqul yaqin. Sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ci ca diggante ba. Bu fekkee ne amoon nga sëriñ, araam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam ja. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule, nga xam ne daf koy jëloon ci ay doom aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saachali, yooyu yëpp suñu borom daf ko ko fàtteloo ngir fiir gu mu ko fiire, nanguwul, namul, nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii, ba mu fàttee loolu lépp, ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara, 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 dara. Suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonte Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret. Suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat. Baat boobu nga xam ne ci lañu lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa as ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamonoy adduna, nga xam ne loo sa ñaan mu nangu, suñu borom nëbb ko yenn ti jaam la ko xamal. Naka noonu mu nëbbee laylatul qadr ci biir weeru koor, ak ni ci ulama yu wuutee, nga xam ne ku ko xamoon sa mbir daal di jub adduna ak alaxira. Noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret yi, secret bu ci nekk ci benn baat. Baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko ko, xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbalee, du am fu mu yem, boole ko doon loo ko gaañoo ñu le, mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe, mu booleel ko ci maxuus, mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel, ñeneen ñi amu ko. Nga xam ne boo jàppee wird woowule am nga mu yaa ngi mel ne ku jàpp wirdu yooyu yépp ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci maxuus. Buñ nekk wirdu sàngam ku ko jàpp, boo ko bàyyee da nga yàqule, daf fekk na ba nga ko jàppee, ba nga ko bàyyee da nga jàpp loola, teg ca leneen, teg ca leneen, teg ca leneen. Waaye bu fekkee loola am na yàqule mu fa, da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo.
Suñu borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp, kenn ku ci nekk mu yërëm yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm, itteem di xet li leen rek. Nga xam ne àgg na ci fanaa u al fanaa u fillaahi, ba dem ci albaqaa u, albaqaa u bi sifaat, jóge ci dem ci albaqaa u bi zaati, ba àgg ci tamkiin. Nga xam ne weesu na xawf ak rajaa, weesu na albastu wal qabdu, weesu alhaybatu wal unsu. Nga xam ne tamkiin amatul benn xaal, ni mu mel melo la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellu siwaat. Li tax ñu ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Lan mooy maanaam yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg? Yonent nam gën a niroo nit ñi, nam gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent, ndax nit ñi mën koo roy, lépp lu mu def nit mën koo def. Wàllu yi dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo, ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma Allahi fi batinihi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, waaye teqalikoo ñoom, teqaliko bu amul ak app, ànd ak suñu borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtuy nelawam ak waxtuy yeewoom. Suñu borom fees jëmmam, fees xolam, fees ay bëtam, fees ay loxoom, di ruuxam gi muy noyyee, di léppam. Nga xam ne weesu na dee, dootu dee mukk. Suñu borom dana wan jaam ñi jaar bi ñuy jaar di génn àdduna, ñu tuddee ko dee, dana fa jaar ci zahir, fekk na sori na ko, melowul noonu. Xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama, fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba ruu ngay génn, secret yoo xam ne yu nëbbu la, yu bari la, yu kéemaane la, kenn xamu ko loolu suñu borom tabaraka wa taala. Am na gaañoo ñi nga xam ne suñu borom fegal na leen dee, dañuy jëllu yooyu yëpp nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloog ñoom, dafa mel ne àdduna ñi ngi julli, àdduna bépp topp ci seen gannaaw gappru ñu taxaw. Dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe àdduna jublu dal di dem àjjana. Nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom, leeral la ko ñoom noonu ci ñoom. Nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon 70,000 at wala 50,000 at, nu mu yàggee ak la cay xew lépp, nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sa sago, ba dee nit ku gëm, nga xam ne dana yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayob tiitaange ni muy mel ci ñoom. Julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom, ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam. Ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu, mbaam su ŋaaxee mbaam rek a koy nuyu, xaj su mbawee itam xaj rek a koy tontu. Naka noonu ku mënul awliya yooyu biñ ñëwee ci àdduna itam, gaaña seen ruux xeetoo woon ak seen ruux, bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu. Waaye nag ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le, ñooy lafaale ñooñu, dañuy seen ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le, ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg, ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu. Moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem. Loolu mooy tax nga dégg bu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ. Nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk. Bu ñu seeyee ci seen ruu, bu ñu seeyee ci ak ruuxam, fa mu dem fa la ñuy dem, ne ko Yàlla di xoole la leen Yàlla di xoole. Kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam, jox na ko mbiram, war naa jéem a xam mbiram na mu demee, war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere, la mu soppoon ak la mu bañ, jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam, te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa, ndax suñu borom boole ko ci ñoñam ëllëg, ndax que suñu borom boole ci seen ñoñ, ñoom ñooñu kat ëllëg te xel goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas, te texe la goo xam ne ba faw, te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul, lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy, di gën a sax, di gën a mat, ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul. Ma ne am na yërmande ci jaam ñi, yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom, moo raw yërmande baay ak doom. Kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam. Matal xàqam nag waru leen, ndax mënuñu ko, waaye li leen war moo di lañu seen kem kàttan ñu def ko ba dara dutu ca des. Yàlla nee na laa yukallifu nafsan illa wusaha, waaye nag sa wus boobu, maanaam loolu nga mën, loo ci gogu rek Yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seete. Mat gi mu mat ba boole zahir ak baatin, sharia ak xaqiqa, nekk muhaafis, nekk mujaddid, sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia. Li ñu waxoon ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi, mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew, ndax li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk, du ca wàññi dara dara, du ca yokk dara. Lépp lu mu ca yokk, lu mu ci feeñal, baatin la boo xam ne newoon na ci biir, ci la ko génnee. Waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg alxuraan, nee na suñu borom firi leen na ko alif laam mim, alif gi awrastukal kitaaba, doonuloo naa la téere bi, laam gi laqantukal kitaaba, saa naa la téere bi.
Miim gi itam malaktukal kitaaba, moom loo naa la téere bi. Mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zam'aani, suñu borom ci boppam déey na ma maanaay alquran ba ma mujj di naanukaayu jëpp aji mar. Loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran, lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam, ulama yi mësuñu koo jëfee, awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam, suñu borom dikke ko ko jaare ko ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran. Nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante, kenn ku ci nekk, ñii naan benn guux, ñii naan ñaari guux, ñii naan ba mandi, ñii naan duy seeni ndab yépp, ñii naan duy seeni ndab, duy ndab yi ñuy àndal ñëpp ba mu fees. Nga xam ne noonu ñu rawantee, noonu ñu ëppalantee, noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran, noonu la ëppalantee ci diggante Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj ba muy rañaan, ba mu demee ba xasiratul quds, ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk xaaba qawsayni. Xaaba qawsayni ni ñu koy misaalee, dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak xalbu la, xalbu al mahalli, maanaam xaws xaabay xawsin la. Fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yem, waaye xaaba qawsayni ni ko alquran waxee, Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaalee. Bu fekkee ne fam nañu tey cercle, ñu takk buum ci diggante bi, mooy dagg na ko ñaar, ñaari xaws, maanaam ñaari arc. Ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasratul quds, dem na ba gannaawal, wan gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la, lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon. Mu des dara desul lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam. Kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ji aji bind. Muy ni nga xamee ne buum googu séddale cercle bi, nga xam ne ñaari cercle la, moom génn na ci bii te newul ca bee, mu ngi ci diggante bi. Aw àddinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala, bi mu seeyee ba jeex, nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee, tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat, ñetti dee la, tama ne danañ ko waxtaane. Mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil xaqaani, geneen dabaataluk suñu borom ci ak ñeewantam ak yërmandeem dellu ko nekkalaat. Mu dal ne raaytu rabbi ala surati shabin, gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melow waxambaane, ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melow waxambaane. Nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind, gisatul dara lu ñu bind, dendatul ak moom, nekkatul ci xelam, te mu doon doomu aadama, mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay bu metti la ba jaaxal ko. Suñu borom ngir wéetali ko dal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ne baatu Sidna Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam, ne ko: "Qif ya Muhammadu, inna rabbaka yusalli." Muhammad, taxawal, sa borom day julli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ba nga suñu borom day julli, lii maanaam yaa ngi am sa soppe boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi, ki nga gën a fonk, gën koo teg béréb bi gën a kawe, muy ñëw ci yow, dikk ba ci sa bunt kër, nga war a defaru, defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee, na ko gën a neex rek lay dajeel. Muy waaj googu suñu borom waaj ci xadratul qudsi, soog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil, fekk na weesu na Sidna Jibril ci sidratul muntaha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg, ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox. Ñetti xam-xam yooyu le, benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef, ndax xaraam na ci mbindeef, kenn attanu ko ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal na ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko, mu xamal ko ca la ko neex. Beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko, moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine. Ma ne nag ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex, awliya ku mënul awliya yooyu am nañu ñoom it mi'raaj bu ñuy def, maanaam daañu gàddaay, daañu yéeg yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon, daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin. Daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis, dana mel ne bépp pepp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cay daaj pusa, di ko teg pusa, di samp ko ca, di ko daaj, nga xam ne dana mel yoon. Mu ne bàkku ci lan? Nee na ma ne ko xam-xam bu bari rek. Nee na mu ne ma ñun de liñ xam que néew dem na siiw mën koo jëfe. Nee na ma ne tot tol ne Moussa sànq lañ.